Yéenekaay ak la ñu xëyee, Chérif, dañ koy doore ak L'Observateur, à la une de L'Observateur, Oumar Sarr.
Omar Sarr, ministre mine ak géologie, seq na waxtaan ak yéenekaay bi di L'Observateur. Omar Sarr explose les mines, ñëw na kon ci tonne or yi ni extraire fii ci Sénégal ak milliards yi mu jural état bu Sénégal diggante 2021 jàpp 2022. Moom ministre bi nee na du toll kon ci 5,4 millions de mètres cubes de sable kon jël nañ ko rek ci territoire Sénégal. Homme politique yi nga xamante nekk nee nañ kon kàcc lañ def doctrine fii ci Sénégal, wax na ci ñëw également ci digganteem ak Abdoulaye Wade ak kii di Karim Wade, ndax moom Parti démocratique sénégalais la ne kon laata muy créer ab parti. Moom Oumar Sarr ñëw na également ci ziar général fële ci Tivaouane, recommandation di ndigal li nga xamante ni kon xalif général des Tidianes sëñ Babacar Sy Mansour wax na ko. Daaka Medina Gounass également démb la doon jeex ak cérémonie officielle bi. Yéen kaay bi ñëw na ci li nga xamante ni moo xew ca Joal ak koo xamante daal dafa mel ni rek gis nga ko faram da koo bàyyi ba tax na rek ay image yu bon mu daal di ko publier moom soxna si. Jigéen ñi nag ay manager lan ci wàllu gis nga ko showbiz bi lan nekk, mais liñ koy gis fii ci Sénégal bëri bët. Journal bi def na taxaw seetlu ci moom. Mujjee nag ak ndam li Sénégal am encore ci CAN, ginnaaw ban ko amee rek ci CAN 2022, CHAN 2023, CAN U20, mu mel ni kon Sénégal mooy buuru Afrique ci football.
Aywa, ñu dem ci Enquête.
Procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang appel manifestation kon opposition bi. Semaine bi nag nar naa tàng ci Sénégal ba tax na mu tuddee ko semaine sous tension. Ñoom waa Yewwi Askan Wi nee nañ dinañ manifester ci Ndakaaru, dinañ manifester ci biir réew mi diggante 14 fan jàpp 15 fan. Ba tax na APR moom ñi ngi dénoncé benn tentative ngir rek indi kaw fii ci Sénégal. Ndam li Sénégal am ci football, yéen kaay bi daal na ci ñëwaat, ziar général ak chantier Idrissa Seck ngir dekkuwaat ci football.
Aywa, ñu ñëw ci Le Quotidien, mu des ba tey ci manifestation bu kujje gi.
Suba la ak ginnaaw suba, muy 14 ak 15, ba tax na kon APR moom génn nañ ci benn communiqué rek ñoom it ngir amal beneen contre offensive. Jàpp na ni kon seeni militants ñu mobiliser wu ngir vaincre li ñu tuddee kon l'axe du mal. Jàpp ni kon nécessité historique la ñoom waa Alliance pour la République. Et puis ñëw également ci li nga xamante rek mooy victoire des Lions, ça ne fait que commencer. Buñ sukkandikoo ci Madiambal Diagne, les lundis de Madiambal. Et puis CDC tamit gis nañ terrain yi nga xamante commencé nañ ko joxe fële ca Bambilor. Sénégal gagné na kon beneen coupe. Daaka Medina Gounass démbi ñi ak Tiwaawoon daal bisub ñaan la woon fii ci Sénégal ak concert bi nga xamante ni orchestre Baobab ñi ngi ko doon célébrer ca Sorano.
Aywa, Le Soleil moom it ñëw ci sacre bi ñu def.
Waaw, muy une boo xamante ni quintuplé historique la ko daal di tuddee, maanaam juróomi coupe yoo xamante daal ci wàllu football Sénégal moom moo ko gagné. Muy gis nga ko ci CAN bi ñoom Sadio Mané, CHAN bi bërki démb, ba ci sax CAN beach soccer ak tamit ñii dañ leen di fàttewante ci leen bokk, ñi nga xamante ni kon dañoo am jafe-jafe ci wàllu dégg-dégg. Ñoom it jëloon nañ fi Coupe d'Afrique, mooy malentendants yi, ba ci kon Coupe d'Afrique des moins de 20 ans yi. Mi ngi nii kon ñoom Lionceaux yi démb wala bërki démb sax ñoo gagné rek suñu mbokk Gambie yi 2-0 la. Ñoom nag dafa mel ni kon tak topp nañ seen tànki mag ñi. Parcours exceptionnel la, juróom-benn match leen football, 14 bii dugal nañ ko, encaissé wuñ dara. Titre individuel moom ñoo gagné yëpp, meilleur joueur, meilleur buteur, meilleur gardien. Président Macky Sall tamit am na loo xam ne wax na leen ko rek ci sargal leen ba tax na mu daal leen jox vol spécial.
Aywa, ñu ñëw ci Libération.
Muy jéye joo xamante ni mu nga am ca Ndar, ca géej ga nag la amee jàppante ci diggante pêcheur ba kenn ki faat moromam ma. Daanaka gis nga ko rek da ko jox benn wéq, da ko weq. Bi mu ko weqee rek duma ko tamit ci la sëñ Mbeng rek daal di koy génn ci gaal gi ba kon mu dugg ci biir lap. Et puis ki nga xamante mooy capitaine pirogue bi tamit mis en cause, maanaam moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma. Fi mu toll rek dañ na rek mu daal di noppi. Et puis tamit kenn ci ñi nga xamante ñoo àndoon am na lu mu raconté policiers yi ñëwaat kon ci jooyee jooyee. Journal bi ñëw na également ci ndam li Sénégal am, ndam li tamit que chiffre yi nga xam ci wàllu téléphone ak statistiques yi bari na, volume cumulé et ressenti entre kon 9,18 milliards de minutes yoo xamante ne rek fin décembre 2022. Mel ni kon fi li ñuy woote fii ci Sénégal bari na, xam naa yow la nga cee bokk it bari na.
Jërëjëf Chérif, xam naa soo weesoo ma topp sa ginnaaw. Ñu ñëw ci La Tribune.
Doudou Wade, ancien président du groupe parlementaire PDS, kon moom nee na Karim Wade rejeté na li nga xamante ne mooy amnistie bi. Li mu bëggaat mooy ñu daal di amal révision procès am. Parti démocratique sénégalais loolu lan laaj ba léegi rek. Macky moom moo bëgg ouverture, kon na xool naka la koy régler. Karim Wade kon même situation que Khalifa Sall en 2019. Nee na rek activement ñoom ñi ngi ci préparation élection 2024 yi. Moom Doudou Wade, dossier bi nga xamante ne entre les mains du chef de l'État selon Ismaïla Madior Fall. Dinañ ñëwaat ci Ismaïla Madior Fall ak waxtaan wi nga xamante ne seq na ko sunu naataango yu Sud.
Walf Quotidien dellu siwaat ak nataalu président Macky Sall.
Macky Sall dafa mel ni moom image am ma nga ca recruter na nag, gis nga ko rek, gourou en France ñoo xamante daal ay spécialiste lañ ci wàllu communication gi ni mel ngir ñu gérer image am. Buñ sukkandikoo si sunu naataangoo yi. Dinañ ñëwaat également ci yeneen ponk yi jëm kon ci Walf.
Aywa, ñu dem ci beneen yéenekaay muy Les Échos.
Daal di ñëwaat rek Les Échos ba léegi ci li nga xamante ne gis nga ko, santé de Serigne Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Mel ni kon Tiwaawan mi ngi gërëm bu baax a baax président Macky Sall ci taxawaay bi nga xamante ni taxaw na ko rek ngir boobee prise en charge. Ñëw également ci contrôleur des impôts yi nga xamante ni kon dañ ko dépêché de 34 millions de francs CFA, les escrocs tombent. L'ex ministre Pape Diouf moom bokk na sax ci victime yi. Ancien ministre de la pêche ñàkk na lu toll kon ci 3,5 millions de francs CFA yoo xamante ni kon gars yi ñoo ko sàcc ci moom.
Aywa, ñu ñëw ci Bés bi le jour, mu xëyee ak professeur Ismaïla Madior Fall ak ñaari ténor ci wàllu politique. Karim ak Khalifa.
Projet d'amnistie entre les mains du Sénégal, moom la daal di wax moom ministre bi démb kon bi mu doon seq waxtaan ak waa Sud. Ces pratiques de IMF di Ismaïla Madior Fall, moom mi nga xamante ni kon nee na léegi président bi rek moom mooy waxtaan xëy na ak ñi nga xamante ni ñoom la mbir mi soxal balaa ñu yóbbu rek li nga xamante ni mooy mbir ma ca Assemblée nationale. Il faut aussi kon Karim Wade ak kii di Khalifa Sall daal di koy sàkku. Loolu la moom Ismaïla Madior Fall wax ci wàllu politique ba léegi ak attaque yi nga xamante ni contre Aminata Touré. Kii di Fatou Diop Blondin moom gis nga ko rek am na lu mu tontu waa Parti démocratique sénégalais. Semaine bi leen fi xaar nag jëm ci manifestation Yewwi, mbiram Hadjibou Soumaré, Bougane, giga riposte du pouvoir. Men daal pouvoir muy APR tontu nan ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo tuumal Mansour Faye. Antoine Diome également ca Daaka ja am na loo xamante ni wax na ko fa. Trophée bi Sénégal gagné muy U vainqueur la ko daal di tuddee.
Aywa, ñu ñëw ci L'As.
L'As daal di ñëwaat rek ci ndam li nga xamante ni Sénégal am na ko, les Lionceaux sur le toit de l'Afrique, jëm kon ci ndam li daal di am. Et puis troisième mandat men rek Thierno Madani Tall adoup kii di Macky Sall, Cheikh Tidiane Gadio ak waa gauche tamit am na lu ñu bëgg ci réew mi.
Vox Pop xëyee ak suñu champion yi.
Waaw, ci champion yaa ngi noonu kon ni nga ko waxee rek muy beach soccer, CHAN, CAN, U20 règne sans partage du Sénégal. Gars yi nag nee nañ leen bàyyil dara. Et puis gauche mi doon waxtaan jëm kon ci situation politique, les inquiétudes de la gauche face à la montée des périls. Kon muy kàddu yoo xamante ne wax nañ ko ne li ñu bëgg rek mooy opposition boo xamante ni émeutière, boo xamante ne yee fit nag taal dëkk bi lan daal di ñëm. Et puis CGIS bi nga xamante ne rek ñoom ñooy compagnie bi ñu dénk rek wàllu logement ak foncier fële ca Caisse de dépôt et de consignation, parcelles yi ñu joxe bërki Dembo Ndiaye fële ca Bambilor mi ngi noonu. Et puis tamit Madibo Diop it gis nañ ko moom mi nga xamante nekkoon fi kàngam ci jamono ci Parti démocratique sénégalais, li mu wax Sénégal ak hydrocarbures.
Aywa, ñu dem ci Source A.
Waa, jëm ci Mimi Touré. Xam nga ko ne xam na ni moom moo tax rek jafe-jafe am ci diggante Parti démocratique sénégalais ak waa Yewwi Askan Wi. Mel ni kon waa Yewwi moom tranché nañ ci débat boobu, ndax jàpp nañ ni PDS kon du moo leen di tegal ay conditions yoo xamante ni ngir seen ab ànd am. Jox nañ misaalu ki nga xamante ni mooy Abdoul Mbaye, ndax li ñuy joxoñ ma Aminata Touré responsabilité moom Abdoul Mbaye amoon na ko ci, ndax nekkoon na premier ministre am te terewul waa Parti démocratique sénégalais ñi ngi jëflante ak kii di Abdoul Mbaye. Et puis appel manifestation APR ba léegi rek, tontu gi nga xam ne ñu ngi koy tontu ñoom Ousmane Sonko waa Yewwi Askan Wi.
Sud Quotidien xëyee ak professeur Ismaïla Madior Fall.
Waaw, moo nekkoon dem mu ganu objection ca Sud, troisième mandat, limitation kon ci boobee mandat ba léegi, amnistie, droit manifestation, jëm ci wàllu réforme justice. Ismaïla Madior Fall daal neen ubbi na les grands dossiers, muy grand format boo xam ne seq na ko ak sun ay naataango. Lu ci biir nag mi ngi ci wax na ci mbiram ñi nga xamante rek mooy Sonko ak Mame Mbaye Niang ak yeneen dossiers yoo xam ne moom ministre bi faram-fàcce na ko.
Aywa, ñu dem ci Record ak sunu gaynde yi.
Waa, jëm ci Malick Daf moom mi nga xamante ni ginnaaw bi ñu gagné nee na daal focus def na ko rek ci mondial. Ku ne xam ne ñoom gaynde Sénégal qualifié nañ ci mondial même catégorie bi. Meilleur partout Sénégal U20 ginnaaw bi ñu jëlee rek final bi, ndax Lamine Camara moom mooy meilleur joueur ci boobee compétition, Malick Daf mooy meilleur entraîneur, Souleymane Faye MVP de la finale, ak Pape Demba Diop mi nga xamante tamit daanaka mooy meilleur buteur bi. Et puis ñëw léegi ci Europe beeg weekend bi, Kalidou Koulibaly confirmé na son grand retour, Sadio Mané passeur pour sa première titularisation jëm kon ca Bundesliga, joli but ak Bamba Dieng ba nga xamante tamit ma ngay am lu mu def fële nga xamante ni moom mooy ca France. Et puis ñi ngi ci BAL bi ba léegi 2023 am na d'entrée, dafa mel ni waa Douane dañ leen a gagné. Loolu tamit c'est pas bon pour le basket.
Aywa, ñu dem ci stade.
Au sommet des pyramides et de l'Afrique, Sénégal daal daanaka jël na lépp ci li nga xamante ni moom mooy boobee continent. Les Lions sont kon presque raflé nañ lépp fële ca Caire. Malick Daf ak ay gonem din gagné quatrième étoile continentale en 13 mois, les héros de retour. Tey kon 14 heures la ci li nga xamante rek mooy fii lañ war a yegg si fii ci Ndakaar, ñoom ñu gagné ndam la. Et puis Sadio Mané, Kalidou Koulibaly décisif. Et puis tamit le Sénégal jëm ci li nga xamante ne rek mooy Naples ak Barcelone daal, boo sàgganul kii ba dana jël Scudetto ba ca Italie, ka ca des aussi Liga ba, ndax daanaka seen ginnaaw moom lan jiitoo gars yi bari na.
Aywa, ñu jeexale ak sunu lamb.
Sunu lamb, mu jëm rek ci potentiel adversaire après sa défaite. Reug Reug n'exclut pas Boy Niang, écarte Eumeu Sène. Moom mi nga xamante ni gis nga ko, quatre appuis lañ ko gagné barki dem bo Ndiaye, Balla Gaye 2, Lac 2, Ama ciblé. Kon sëñ Reug Reug mi ngi wët adversaire.
Merci beaucoup Chérif. Mu nekkoon yéenekaay yi ak la nu xëyee. Ñu ñëw ci actu commenté bi. Cheikh Tidiane, on est encore champion d'Afrique. Je pense que Chérif mën nga des ci Record, yéenekaay yi, Le Soleil, waaw, bu la neexee.
Sama mbokk yi nga xamante ne duñ dégg, ñoom dañ leen di fàtte ci lan bokk.
Ci ñëpp ci lañ bokk. Donc voilà, donc moom mooy toute CAN confondue, on est champion d'Afrique, Cheikh Tidiane, muy lu historique loo xam ne dafa mel ni CAN bi lañ doon xaar pour suñu ay mbir ibbeeku ci wàllu football.